Taxaw nii. Waaye nag daana ci wax wax yu bari te loolu daa bàttine ba mu ëpp.
Mais nu meloon ci taxawaay jëmm ji?
Waa kay, xam nga dañu wax ne très noir de peau. Waxuñu noir de trait. Très noir de peau. Moom nit ku ñuul la moom.
Ñuul noir bi.
Très noir de peau. Léeg-léeg nga dégg ko naan nee nañ daa xawoon a xeereel. Tubaab yi seen kii bi ñu def dañu ne très noir de peau. Taille au-dessus de la moyenne des Sénégalais. Xam nga moyenne Sénégalais mooy 1 mètre 70.
70.
Sénégal daa bari ñu njool. Moom 1 mètre am na ko ma joxoon sax taille exacte bi. Waaw, 97, 93, 97 la woon. Jëm ko waaw, diggante boobu 1 mètre 90 weesu woon na ko. Dégg nga. Front haut et large. Gis nga jëm bi dafa meloon ni seetu.
Cey.
Maanaam ku jëm toll noonu bariwul luñ ko daan gis. Moo tax mu daan jël karaw kii bi di ko wàcce fii, ndax ndandar yi dañ daan wax borom jëbu kéemaane bi, dem leen xooli ko.
Cat la.
Te boo ko masaan di xool nii dafay mel ni moom da ngay nekk ci jëam bi. Jëb bi dafa mel ni tableau bu ndaw.
Waaw.
Front haut et large. Boobu bindu yombut.
Benn dafay spécial.
Te xam nga tubaab yi dañu wax ne am na faciès yoo xam ne ku ko am, nañ la génn ci nit ñi, doon nitu kese.
Dëgg la de, te tubaab a ko wax.
Faciès, waaw. Bari na ci américains yi ñu am yooyu. Front haut et large. Dégg nga. Chevelure crépue et broussailleuse. Yeux petits et vifs. Bët yi dafa sewoon ruuj, boo ko gisee da nga naan du gis bu baax. Ba nopp bët yi def war war di yëngatu rek. Moo tax mu garaawoon. Arcade sourcilière saillante. Maanaam dafa amoon yéen yu sëq, yéen yu sëq ba boo ko gisee dal da nga naan waaw, kii yéenam yi sëq na di.
Ci Yàlla. Borom mandarga la woon.
Waaw, bouche grande. Maanaam duy teggin sax, waaye gémmiñam gi ni mu yaatoo woon dafa yéem nit ñi. Xool leen photo bi. Nez épaté. Photo baa ngi ni. Bakkan bi dafa tàppoon. Xam naa ne nag bu ñu andi woon photo baa ngi nii daal. Du gis ngeen jëbi. Gis ngeen bët yi. Gis ngeen ko. Noonu la meloon.
Col gi nag, apparemment il était stylé. Bu dee ci tubaab laa koy lakk.
Waaw, il était
Stylé, am feeling ci.
Waaw, xam nga
nañu ma baal ci colka gi, ci ni mu doon solo nii.
Xam nga moom dafa doonoon koo xam ne kii dafa safoon xorom ba Baye Cheikh Ndaw nee na ma: Njaga, kooku ku ne amee xorom mus sa wàcc ci kaw suuf. Jëmm jee amoon xorom ba sañce moo ko dàqoon ci àdduna. Lim daan boole sol ko, ni mu ko daan boolee lu nit ñi dul xam nu muy def ba def.
Ci mën a toilette à l'époque.
Waaw.
Ok.
Maanaam ku mënoon a solo la. Loolu nag am na ci waa këram yi ñu bari ñu ko royoon. Waaw, ñu bari. Sëñ Cheikh Fall Baye góor bu masaan sañce ba génn, ñëpp dañ koy seetaan.
Wallaahi.
Waaw, sëñ Cheikh Assou Ndiaye mii nga gis nii, ñu bari dañ naan ku ko dàq sañce amul ci yoonu murit. Cheikh Mbacke Moodu Mbenda, Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Waaw, bari na ci ñoom ñoo xamante ni moom la ñu roy ci loolu. Xam nga ne xamoon nga ne Cheikh Ibra buñ ko toppoon industrie pharmaceutique bi ñuy defaree Yi jigéen ñi def seen bopp yi, diw yi.
garab yi. Cheveux naturel.
Diw yi, waaw.
Waaw.
Ba.